Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 214, numéro 214, ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Démb ñu ngi nekkoon ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak yonent Yàlla Xadir alayhi salaatu wassalaam. Tolloon fi nga xam ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak yonent Yàlla Xadir joxante nañ kóllëre ci ne yonent Yàlla Muusa du ko laaj dara, lépp lu mu def du ko njëkk a laaj ne ko li tax nga def lii, waaye da koy bàyyi rek bam waxal ko boppam la tax mu def ko. Ñu daal di départ nag, suñ borom bi daal di ne fantalaqa hatta ida rakiba fi safinati xaraqaha qaala axaraqtaha li tuxriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Suñ borom bi nee na ñu daal di départ ba war ca gaal ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ci xadis bi nga xam ne Ubay Ibnu Kaab moo ko nettali, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu nekk ci Sahih Buxaari yi. Mu wax ne dañoo départ di dox ci tefesu géej gi ba ak gaal romb leen. Nee na ñu wax ak ñoom pour ñu jël leen. Nee na waa gaal ga daal di xam Xadir, ñu daal leen di jël sans ñu leen di fayu paas. Nee na biñ demee ba war ci gaal gi, Xadir daal di jékki-jékki rek daal di dajji aw alluwa wala boog aw dénk ci gaal gi, mu dajji ko foofu ab martoom rek dajji wenn dénk ci gaal gi, mel nañ ko yàq gaal gi. Yonent bi ne mu yonent Yàlla Muusa daal di ne ko ndaka la ñu aw nit ñoo xam ne ñooñu jël te fekk laaju ñu paas, ngay jàpp seen gaal di ko dajji.
Suñ borom ne xatta ida rakiba fi safinati xaraqaha qaala axaraqtaha li tuxriqa ahlaha. Nee na bañ waree ca gaal ga, Xadir daa di am lum dajj ca gaal ga. Yonent Yàlla Muusa daa ne ko lu tax nga di ko dajji? Xanaa danga koo dajji ngir nga labal waa gaal gi. Axaraqtaha li tuxriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Yow nag def nga mbir mu doy waar, mu ñaaw daal. Mooy nit ñoo xam ne yow dañ laa dugal ci seen gaal, fayu wuñ la, di rafetal jëme ci yow, ngay ñaawal jëme ci ñoom, di dajji seen gaal te ñu nekk ci biir géej gi nga xam ne loolu mën na leen a labloo. Ah, yonent Yàlla Xadir daal di koy fàttali, qaala alam aqul innaka lan tastatia ma'i sabra. Mu ne ko xanaa waxuma la woon ne ko yow doo mën a muñ ànd ak man, ndax dafay am ay mbir yoo xam ne danaa ko def te doo xam lu ko waral. Xanaa waxuma la woon ne doo mën a muñ ànd ak man. Qaala laa tuaxizni bi ma nasiit wala turhiqni min amri usra. Yonent Yàlla Muusa daan ne ko li nga xam ne dama koo fàtte daal bul ma ko jàppe. Kon wan ne bii moom fàtte la, dama fàtte, kon nag bu ma ko jàppe. Te nag bul jafeel mbir mi nag ci sama kaw lool nag, maanaam mbir mi na wayaf tuuti daal, waaye boo bëggee daal moom lépp rek di jafe rek nga xam ne danga may xisaab ci lépp it day xaw a metti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne bu njëkk boobu ci yonent Yàlla Muusa dafa fàtte, kon dafa mel ne am na ngànt. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne benn picc daal di ñëw ba taxaw ci catu gaal gi, mu daal di cof ci géej gi benn cof. Yonent Yàlla Xadir daal di wax yonent Yàlla Muusa ne ko sa xam-xam yépp ak sama xam-xam man tullul ci xam-xamu Yàlla lu dul ne lii picc mii li mu cof li mànkil ci géej gi. Maanaam ñun ñaar ñëpp suñ xam-xam boo ko boolee nam toll ci xam-xamu Yàlla mooy li picc mii cof ci géej gi la mu mànkil ci géej gi noonu la ca toll. Kon la des ci géej gi yépp ma nga fa. Kon mooy xam-xamu Yàlla dafa peeg lépp. Bu dee ne ñaari yonent yu dajale seen xam-xam lépp, mi ngi mel ne nga tiim géej, picc mu tiim géej cof ca tuuti, noonu la mel ak xam-xamu borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy wane ne borom bi dafa peeg lépp. Moo tax suñ borom ne anna Allah qad ahaata bi kulli shay'in ilman, Yàlla peeg na lépp xam-xam. Mooy amul lenn lu mën a xew, moo xam ci kaw asamaan wala ci kaw suuf, lu ump borom bi. Loolu munta nekk, munta nekk. Maanaam mbir mu mën a xew ak loola lum tuuti tuuti, lu dul ne borom bi xam na ko. Moo tax mu ne wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, aw xob sax du wat lu dul ne xam na ko. Wala habbatin fi zulmatil ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Maanaam lépp lu xew rek lu dul ne Yàlla bind na ko, ma nga ca aras sax ñu bind ca lawxul mahfuz, bind na ko ba pare. Borom bi dara ump ko. Yow jaam bi, booy dugg ak booy génn, boo nekkee sa biir néeg ak boo nekkee sa bitim néeg, booy nelaw ak booy yeewu, bu la kenn gisee bu la kenn gisul, moom borom bi mi ngi xam sa mbir dëgg dëgg dëgg, xam la ngay xalaat ak la ngay wax ñoo ci yem. Kon borom bi mënu ko dara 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 mënu koo ump ci sa mbir. Loolu ki bëgg a xaritoog borom bi tabaaraka wa taala, xam gi muy xam loolu ak koy jariñ lu rëy. Lu mu koy jariñ mooy day bàyyi di sukkandiku ci li mbindeef yi xam, ba buy rafetal xool bu mbindeef yi di ko dee gis mu rafetal, mooy jéem a def lu baax, waaye buñ ko gisatul mu def lu ko neex. Ki bëgg a xaritoog Yàlla loolu lay dindi ci bopp bi, xam ne mbindeef yi ñoom ñu yomb rëcc lañu, waaye borom bi moom kenn mënu ko rëcc. Bi nga nekkee sa biir néeg yow ku dong tëju fa, la ngay def mi ngi koy xam te mi ngi lay gis, te ni mu lay gisee boo nga nekkee ci bitti noonu la lay gisee bi nga nekkee ci biir. Mbindeef mi bi nga taxawee ak moom di wax, Di wax lu amul ndax am looy nëbb. Moom mbindeef mi xamul de, waaye borom bi mi ngi xam ne yow li ngay wax amul, ndax mbir ma ba muy am moom moo ko fekk te moom xam na ko. Ki nga xam ne nag dafa bëgg xaritoog borom bi day bàyyi xel ne kan la bëgg xaritool, mooy ki nga xam ne sa dara mënu ko ump. Kon nag fexeel ba bu mu la gisati foo wéete ba pare di nekkati ci loo xam ne moom borom bi tabaaraka wa taala gërëmu ko. Bu dee ne bëgg nga mu gërëm la, bu dee ne bëgg nga mu gërëm la, fu mu lay gisati rek na nga nekk ci ngërëmam. Fa nga xam ne moom dong la fay gis sax foofa na la gën a itteel fa nga xam ne ñeneen dañ la fay gis, ndax foofee la ngërëmam dëgg dëgg nag di ñëwee. Ndax foofa la naan ah sama jaam bi kat ndeke sama ngërëm itteel na ko dëgg dëgg, ndeke nag man dong maa tax muy def, ndax lee muy def day xam na ne kenn yëgu ku dul man. Ki mel nii, ki bëgg ngërëmal Yàlla day jële ci bopp bi naan nit ñi gisuñ ma kon naa bàyyi, nit ñaa ngi may gis kon naa def, mooy ngistal déedéet, wala déggtal déedéet. Itteelatu ko nit ñaa ngi gis wala gisuñu, ndax wutul seen ngërëm, taxuñ koo def, taxuñ koo jóg. Ki mel nii wala kiy wut lii day bàyyi di jiima dëngal wala muy jiima njuuj njaag, bu fekkee ne jàpp na ne bu ko defee nit ñi duñ ko xam. Nga gis koo xam ne bu fekkee ne mën naa sàcc dara ci alal ji te nit ñi du ko xam da koy def, mën naa yàq liggéeyu jàmbur am ci lum ci njuuj njaag bu ko nit ñi xamul da koy def, mën naa jël ger bu ko nit ñi xamul da koy def, lépp lu mën a rawale bu ko nit ñi xamul da koy def. Nga xam ne moom li mu ciy tiit rek mooy nit ñi xam ko. Kii nag moom li muy tiit ci mbiram mooy borom bi xam, te borom bi moom mënta def lum xamul. Bu ko defee boobaa yooyee ci boppam lay bàyyi, ndax xoolatul ndax nit ñi ñi ngi xam wala xamuñu, waaye borom bi ngi xam lay xool, te xam na ne borom bi moom mi ngi xam. Kon nag day jéem a fexe ba li borom bi xam moom lépp lu baax lay doon. Loolaa tax du njuuj njaaj kenn, du sàcc, du wor, du wax lu amul, du def ay di balaas yoo xam ne da koy jéem a pertal bu dee day peese wala yu mel noonu, parce que yooyu yëpp nit ki lay nax, waaye mënta nax borom bi. Du jéem a dem di làqatu di njaaloo wala muy wax ci jigéen wax yu bon wala yooyu yëpp da koy bàyyi, ndax day xam ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy dégg, mi ngi koy gis. Léegi borom bi rek lay bàyyi xel. Moo tax gis nga gis-gis yi bu ko nit ki tàmbalee am rek day daal doon nit ku baax. Ndax kat nit ku baax mooy koo xam ne dem na ba biiram ak bitteem yam te lépp bitteem baax, nga xam ne biiram ni bitteem baaxee noonu la biiram baaxe. Nit ki heure bu demee ba tàmbali li muy wax ak li muy def mu ci bàyyi xel Yàlla rek, nit ku baax lay mën a doon. Ndax kat booba yi Yàlla araamal yëpp dana ko bàyyi. Waaye feek àggagul ci loolu nga xam ne moom nit ñi moo ko ci gën a itteel, bu nit ñi xamee daal, nit ñi daal lay jéem a tuur lëndëm, buñ xamee mu def mu baaxal, buñ xamul mu ñaawal, kooku moom musiba rek lay doon. Jikko yu ñaawit lay yor. Kooku mooy doon ab workat, kooku mooy doon ab sàcckat, kooku mooy doon waxlukat lu amul, kooku mooy doon ki nga xam ne day dox ci kaw suuf di yàq di tooñ. Waaye kiy sàmmonte digganteem ak boromam, kooku yooyu yëpp da koy bàyyi. Kon buñ bëggee defaraat jikko yi dëgg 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 dëgg, dañ leen yar ci yu mel nii, objectif yu yor yu mel nii. Mooy nit ki dem ba nga xam ne xaritoog boroomam, am ngërëmal boroomam moo ko itteel. Kooka dem ba nga xam ne ay dugg-duggam, ay waxam, ay yéppam benn objectif moo ko tax a jóg, mooy Yàlla gërëm ma. Loolu la mu koy jural mooy mu bàyyi nag njuuj njaag yeeg cikkiñ cekkañ yeeg yépp da koy bàyyi. Day doon nit koo xam ne ku correct lay doon, koo xam ne wenn melokaan rek la am. Day àgg sax ba day bu duggee ci biir néegam fa lay defee yenn jaamu Yàlla yoo xam ne sax ñemewu ko def ci bitti, ndax bañ kenn yëg ko ba yéreem di yàqu. Day dugg ci néegam tëj ko, di jooy bay jooy, di julli bay jooy, di ñaan Yàlla bay jooy, di jàng alquraanam. Yami def yépp yu baax la. Te bu nit doon ñëw sax mu gaaw tëj kaamil bi toog mel ne dara xewul, comme niñ ko doon jànge ci dunduk ñu baax ñi ci darsu yi weesu.
Ndax booba Yàlla la bëgg rek mu gis li muy def, waaye bëggul nit ki gis li muy def. Moo tax julli ga may julleeg, ñaan ya muy ñaan ak jàng alxuraan ya muy def ak sarxe yi muy sarxe, lam gën a bañ mooy nit yam ci. Lim bëgg mooy lan? Yàlla dong di ko gis te keneen du ko gis, parce que kooku day weesu di jëflanteeg nit ñi, waaye la ko itteel léegi mooy jëflanteeg borom bi tabaraka wa taala. Kon lu ama am solo la nit ki jóg ne dama bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Loolu la mu koy jural mooy Yàlla lépp loo xam ne bu ko defee Yàlla xaritoog moom, Yàlla bëgg ko, loola lay def. Yi ci des nag bu ko leeree ne lii bu ko defee léegi mu xañ ko xaritoog Yàlla, daf koy bàyyi. Même bu doon jikkooma day rayanteeg boppam ngir dañ ci. Xam ngeen ni nit ku mel nii léegi Yàlla bëgg ko. Nit koo xam ne nii lay def, koo xam ne bu duggee ci biir néegam day xoole Yàlla gën a bëgg rek mu nekk ca, bu génnee it yee yàllay bañ yépp da koy bàyyi, Yàlla bëgg rek lay def. Waaw, kooku nu muy def ba Yàlla du ko bëgg? Yàlla dana ko bëgg, dana ko gërëm, ndax kooku ku dëggu la. Ah, bi mu waxee loolu, yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam moom it daal di gàntal ne ko ah, bul ma jàppe nag sama ak fàtte. Ñu daal déparaat, fantalaqa, ñu déparaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu génn ca gaal ga. Biñ demee bay doxaat ci tefes gi, Xadir daal di gis benn ngóor, maanaam benn xale boo xam ne mi ngi fo ak ay moroomi xaleem. Xadir ñëw jël jàpp bopp bi rek rey ko. Moussa daal di ne ko aqatalta nafsan zakiyatan bi gayri nafs laqad jita shay'an nukran. Mu ndax da ngay rey bakkan boo xam ne bu laab la, boo xam ne moom rëyul bakkan, bakkan boo xam ne rëyul bakkan, maanaam nit koo xam ne rëyul nit, yow nga jël ko di ko rey. Ne ko nag yow nag def nga mbir mu ñaaw nag, laqad jita shay'an nukra. Ah, Xadir daat koy fàttaliwaat, qaala alam aqul lak innaka lan tastatia ma'i sabra, xanaa waxuma la woon ne yow doo mën a muñ ànd ak man. Ah, yonent Yàlla Muusa daal di ne ko nag ah, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusaaxibni qad balagta min ladunni udra. Ne ko daal bu ma la laajaatee beneen yoon bul àndaate ak man kon booba, ndax booba nag kon am nga ngànt ci bañatee ànd ak man, comme que sa sart xëtt naa ko xëttaat ko bu ñettee daal moom kon moom man nga maa bàyyi ma dem. Ah, ñu déparaat di dem. Li xewaat ci ñetteelu yoon boobu ci dars bii di ñëw lañ koy àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا